Naa ñëpp fi laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbale xuy go jox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne Allah ku bëri tuuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglul. Góor baax na, jigéen baax na, ban koy wax ñaari jigéen yi lee taxuñu. Yëgle kaay gi naan man yii jigéen kay lañu defa yéeme te doy waar. Ñoom ay jànq lañ ni fa nga ni dëng ni mbaam. Waa xoolal ma lii le, ñoom seen yitte jépp xam nga lu ma fexe nu nuy def ba naxi góor. Yëgle kaay gi naan man nax ay jakartamaan yóbbu leen ci wéy ñaaw teef yi, ñu nangu seeni moto, piégé leen jàll. Maam Basan Seen ak Kumba Samba lii de moo di seeni tur. Moom kay borom jakarta man bu ñu waxal loo leen fayeku nu fay la, waaye ci ay bon way ñaawteef ay samba booy lañ lay yóbbu. Moto bu ci nekk laa la wax lañ lay fay, daanaka doo sañ a bañ. Yëgle kaay gi naan man danga koy nangu waaxu dem wuti. Boo àggee ba naan la fii lañ yéeg seeg na ni wàcceeg na borom jaase yi yéeg see di dal sa kaw, daanaka benn lay doon. Ngoy nañ leen. Yëgle kaay gi naan man ba ngoy ñeneen ci ñoom ci sàccuk jakarta gi leen. Yéen ñi koy dawal, wattu leen di dugg ci yenn ruq yi ak yenn client yi. Ma ni ak luñ la mën a fay, rawatina jigéen ñi, da koo jaru. Doxal ñu dem fan ca Parcelles Assainies. Yëgle kaay gi naan man am mbër ci jëmi boppam yow dara waru ko lu dul entraîné ji, dara waru ko lu dul xool ana naka lay def ba am combat bu ko amul, naka lay def ba jàng xeex ak boxe. Yëgle kaay gi naan man defu ko de. Xam nga lu mu defa? Dem xool ana naka lay def ba mën a denc yàmbaa si mokaali box. Yée jàpp nañ ko ak 8 kilogramme, 8 kilo. Yëgle kaay gi naan man xam nga fu mu ko doon denc? Ew waay, ca suufu lalu maamam. Naka la ñu wàcc ca kër ga? Yëgle kaay gi naan man xetuk yàmbaa si mokaali box gi di leen xeeñ, ñu waaxu wuti ca néeg ba. Néeg anakan moom néeg bi? Mu ni sama maam. Waaye xetuk yàmbaa si mokaali box gi ubale ubbil yéene kaay mi ñu ubbi uñ xool gis ni kat kii ci suufu lal bi la doon denc yàmbaa jile. Xeex bi Russie di xeex ak Ukraine. Yëgle kaay gi naan man dangaa denni Sénégalais yi dañ cee toog toog ni patti pattiral. Déedéet, kenn demul ñu des. L'Observateur yëgle kaay ne Sénégal ci jëm boppam laa la wax am na 14 ñoo xamante ne laa wax ay Sénégalais la ñu engagé di ay soldats, 14 Sénégalais engagés dans la guerre wop pop pop diggante Russie ak Ukraine. Yëgle kaay gi naan man juróom benn Sénégalais la nu faat, faatu nañ ca guerre ba, juróom ya ak benn siis ya. Waa ñii de perquisition taxaw na ñu yóbbuwaat leen ca seeni kër. Yëgle kaay gi naan man kan la? Pape Cheikh Diallo men ak Djibi Daraame. Yëgle kaay gi ne retourne chez eux pour une perquisition. Yëgle kaay gi naan man waaye nag ban noppee ca perquisition ba ci jëmi boppam, nee nañu leen fii du seen kër. Far mooy seen kër? Ñu ne acca Rëbës, dox leen. Yëgle kaay gi naan man fa leen leen delloo. Da nga xamante ni moo leen jiite. Yëgle kaay gi naan man ma ngay wuyu ci turu Robert. Moom ci jëmi boppam lanu fekk ca ay vidéo ca moom kenn xamul nu mu toll. Ña ko gisee ca kam doon essentiel. Yëgle kaay gi naan man kooka Boubacar Siweti ci jëm boppam lay wuyoo. Moom bee Siweti bi la yitteem jépp moo doon fexe di filmer gone yi bu ñuy sëy. Yëgle kaay gi naan man li mu am ci ay image yu xale kenn xamul nu mu toll. Yëgle kaay gi naan man moom kay bonda plafonné rek 52 000 fichiers moom la ñu nemmeeku ni ca France moom la ñu gis ci Pierre Robert Millet ak ñaari complice. Loolu yëpp jaaxalu nu ñun. Li ñu yem te jaaxal ñun askan sunu gaal, xam nga lu mu feebar bi nga xamante ne moo di sida bii lan ni daa nekk ci ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ñu ngoyte seen yitte jépp nekkoon tas ko, partagé ko, wattoog moytu la ñuy xaar ci mboolem seen askan sunu gaal gépp, te xam ne feebar baa ngi ci réewum askan sunu gaal gi la di dox. Waa baax na, étudiants yi kañ lay baax? Seen mbir kañ lañ koy defar? Saa su ngeen jógee di ñaxtu ñaare am ku ñàkk bakkanam ci yéen. Réew mi quotidien, borom équipe lu nootu kër doo naan man xuma kan, waaye Abdoulaye Bane moom faatu na. Ay waay, lii ñaaw na moom kay, yéeme na, doy na waar. Révélation la indi. Ma ne ko lan la? Mu ne ma ci rapport bi autopsie ba ci jëmi boppam, ndax ngi nag askanu sunu gaal ñëpp bëgg a xam ana lan moo ko faat, moom Abdoulaye Ba mi lee naka la faatoo. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñenn ci ay jege ñaaleem la ñu fësal, xam la ko mooy gaañ ci jëm boppam dañ ko fekk ca ab néegam, waaye autopsie bi la ñuy xaar. Autopsie bi nag, yëgle kaay gi naan man rapport ba encore caché, waaye li ma la mën a xamal mooy bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Ngom, collectif des amicales de l'UCAD, moom ci jëmi boppam ma nga naan Abdoulaye Ba mi lee ànd nañ maase boole gunge ko ca këram gu mujj ga ca Yoof, jébbal nañ ko boromam, ñaanal ko Yàlla jéggal ko. Am na sax kun ci jàpp ci mbiram. Yëgle kaay gi naan man kooku Modou Fall yabal lay wuyoo, chroniqueur la ca Sen TV, en garde à vue. Yëgle kaay gi naan man fausse nouvelle de lañu ko toppee. Moo loolu dugal ci lii lee maa xam joxee ni xibaar yu wérul ci réew mi askanu sunu gaal gi lee an ko fiy tere. Lu ma la mën a xamal mooy enquête lan mu ne ma premier ministre jëm boppam moo ne nag daa bëgg mbir mi leer nañu ni aw bëccëg ñu xam ana kan ñan ñoo def jee jilee, responsabilité yi ñan la, autopsie bi lu mu wax ni moo ko faat man dese na ma leer. Waaye Ousmane Sonko daal li mu bëgg mooy mbiram étudiant beeg étudiant yi lépp leer. Yor yor yëgle kaay ne Ousmane Sonko ma ngay woote justice yow te naan moom ci jëm boppam la yittewoo ci mbir mi la, waaye ñu sécuriser nag bu baax a baax université bi le campus yi. Ma nga naan violence bu metti bu fàtte taraj bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ca université ba ca dëgg-dëgg ñu ngi koy ñaawlu. Nanu taxaw étudiants yi, protéger leen, jàppale leen li leen war. Léegi ko yëgle kaay naan man ci jamono ji nga xamante ni procureur baa ngi tempéré, am na ci ay leader yoo xamante ne ay étudiants la yu nu jàpp. Yëgle kaay gi naan man am yu nuy wër cagnotte ba nga xamante ni moom la ñu ubbi woon ngir jàppale ci étudiants yi. Yëgle kaay gi naan man 5 130 300 francs CFA la toll. Man ni démb laa la wax ci guddi gi, ah bi muy gën a guddi, procureur bi ci jëm boppam libéré na lu tolloo 97 étudiants, ñett dong ñoo fa des feelu dëggal wax jilee. Tribune yëgle kaay ne am na ci Ak 6 yoo xamante ne ñu ngi leen ngoye woon ci jàmmarloo yi. Wop pop pop, yëgle kaay gi naan man wàcc nañ leen ñu ñibbi seeni kër. Am na ci ñett ñoo xamante ne nag ñoo ci des, ñett daal la fa des, te bu nu watul dinañ leen defeere ca procureur ba. Ci am ba des daal moom, lii moom bëggatuñ ko mu am ci réew mi lay jàmmarloo ay takk der ak ñi nga xamante ne ñoo di étudiants yi, rawatina takk der yi dugg ca campus yi moom dañ ko nanguwul te rafetlu wunu ko. Yëgle kaay gi naan man ana sunu supporter ya, gars yi ndey nga xamante ne ñoo des ca Maroc. Ubbil yéene kaay di ay supporter fi mu toll nii tembe ah bu ñuy jokkoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seen famille, français la ñuy wax de, français la ñuy wax de, ndax dañ leen di juger tey? Déedéet. Waaye nag li ma ci yëm te jaaxal ma mooy mënunoo wax ak seen famille lu dul français. Ma yow loolu lu ñu leen digal laam, lu ñu leen forcé laam, lu mu doon li ñaaw na. Di doxal ñu dem mbirum Farba Ngom. Yëgle kaay gi naan maanaam ay awakam jóg taxaw tem ci layal ko ak taxawu ko. Léegi ko photo ba mu wone maître El Hadji Diouf nga ne fa fang, ñoom avocat yi ña nga naa dañoo violé ay droit moom Farba Ngom ci wuññi mbalaanum kiraayam bi lay lever immunité parlementaire bi. Yëgle kaay gi naan maam maître Omar Yim yëkkati na ci ay kàddu, wax na ca, ma nga naan plainte contre ki nga xamante ni moo di Yacine Fall. Ma nga naan moom ci jëm boppam erreur yi nga xamante ni moom la def ci dossier Farba Ngom bi daa bari. Jëmu ca, ma ngay wax ak député yaay itam ñu def ndànk tey ci mbirum Farba Ngom mi le laataa ñuy uññi mbaa ñuy dindi mbalaanum kiraayam mi le. L'évidence yëgle kaay naan maan li ma la ci mën a xamal daal mooy ay avocat takk noonu ba dëgër ni sayu naana ni dañuy porter plainte Yacine Fall ndax daa jalgati ay droit ki nga xamante ni moo di Farba Ngom mi le. Ay waay, faatu noonu ndeysaan, wuy ji na boromam. Yëgle kaay gi naan man kan la dafa def malaise wop pop pop. Kooka confrère bi lee di wuyu ci turu Georges Déthié Diop. Yëgle kaay gi naan man bu RFM dem na, n'est plus là. Jàmbaar dem na, ko baaxoon lool. Yëgle kaay gi naan man fonkoon liggéeyam, respecté ko kay yow fonk heure. La presse encore en deuil. Yëgle kaay gi naan man kii malaise la def, Yàlla na ko Yàlla yërëm, amin. Maa la ko wax sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yi di ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel ci akin Diouf. Mbirum Abdoulaye Ba ba ndege nii ci la ñuy wéy di desandi ginnaaw bi ñu ko dencee. Ñenn ci ay jege ñaanam yëkkati nañ ci ay kàddu, mbokk yi. Mu nekk te mbir moo xamante ni mbir mu doy doy waar la, mbir moo xamante ni ni nu ko faatee ñaaw na lool ba fa ñaaw yam. Moom kay moom doy na waar. Xamagunu nag autopsie bi, xamagunu, waaye daal daa faatu te ci jàmmaarloo yi la ñu ëpp jàpp ni ca la faatu. Am ci ñoo xamante ni jàpp na ni itam ni dañ ko fekk ba ci ab néegam, boom ko def ko jëye jile. Waaye nag autopsie bi bu génnee rek lépp dina gën a daal di leer, résultat yi ainsi de suite. Waaye daal li ma la mën a xamal mooy denc nañ ko. Waaw kay, denc nañ ko. Ñenn ci ay jigéen ñaalem ñu teewlu leen.
Ñoom laa gën a miin ko moom quoi, parce que moom li mu fi doon nekk bëriwul. Day jàng wàcc dugg. Waaw, des fois daal bu papa amee combat day génn ñëw pare delluwaat quoi. Xam naa yaayam. Waaw, yaayam tamit laa gën a miin daal. Waaw, ñu bokk benn koñ nag. Démb lañ ma ko wax, démb si guddi, waaw.
Ndeysaan, nga yëg ko ñu daal la koy wax, ñàkkul nag yëg-yëg boo ca am bu doy waar.
Koo xamante ni jeune bu doon jàppale ay waajuram la woon.
Waaw, dañ ma woo ne ma kii wàññeeku de si koñ bi fii la dëkk. Man leen si koñ bi, ñu ne ma waaw. Man loolu nu mu mun a nekkee? Ñun booy fi nekk yëpp xam naa leen. Ci laa génn ñëw, ñu woon ma photo, ma ne booy bi xam naa ko, ñu ne moom moo mujj wàññeeku.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xam nga rek booy tamit wax dëgg Yàlla démb ñaawlu ko, nakarlu ko.
Waaw.
Ci bëri tamit maa leen doon dalal sax di leen calmer.
Yaa baax.
Ne tamit suñu borom lu mu tudd moom kenn mënu si dara quoi. Waaw, mais booy bu cool la moom, wax dëgg Yàlla amul benn problème. Bu fekkee dëgg neex Yàlla rek mosoo ko dégg si dara. Ndax tey ñun ku ñu xam-xamee ñu fii Grand Yoff Arafat si lépp fii la.
Waaw.
Dem nañ bu benn moment boo xamante ne sax mënoo ko ràññee si booy yi parce que jàng rek la xam. Da doon dimbali yaayam ci lu bari. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla rek fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fu mu jógee.
Te dara warulu nag coow lekk wax jéeg lii yépp, dara warulu ko lu dul jàmmaarlooy rek. Daje xeex ba kii ñàkk ci bakkanam. Yow bi nga yëgee ni ci ay jàmmaarloo la ñàkk bakkanam, am na lu ne ci yow, lan la?
Man gis nga avant lii di am sax.
Waaw.
Man dama ko njëkk a ñaawlu parce que dama doon toog sama yenn xarit yi ba démb démb rek maa leen koy wax, ñu ma toogal ay étudiants lañ. Maa leen expliqué, ma leen ñii dañu war a arrêté seen xeex yi quoi.
Oui.
Comprendre nga? Parce que tamit lii dafa ëpp, ñoom tout le temps rek xeex xeex xeex. Ñu ne ma non, ñoom dañ leen war a jox seen xaalis, xam nga ci la ñuy yaakaar. Man dëgg la, ma ne ñoom dañoo seetlu tout le temps rek fitna quoi. Te war nañu mën a marché wala defee ko beneen anam, def benn point de presse sax, woote kaas, xam nga. Bu saafarool ñuy jàppee ko noonu moo gën tout le temps ñiy taal di xeex ak policiers yi di sànni ay xeer. Man loolu moom dama ko mus a ñaawlu quoi, parce que newul lu rafet.
Waaw, ndax yow kon da ngaa jël toor bi jox ko étudiants yi wala nu mu demee noonu?
Non, juum, maanaam boo déggee ma teguma leen baaraamu tuuma sax de. Maanaam man.
Waaw.
Sama xalaat quoi. Maanaam bu ñu amatee lu ñu métti, pas xeex quoi. Comprendre nga? Parce que tout le temps ñu ngi seetlu ay nit dañ ciy wàññeeku di si ñàkk seen bakkan. Xam nga boo déggee tout le temps rek dañ la naan étudiant bi dee na, étudiant bi dee na.
Léegi comme boobu ba léegi mu ngi am ci réew
Wala ñàkk na loxo mbaa ñàkk na bëtam.
Bul taxaw naan par force wala di même booy grève sax, ma ne dañu war a xoolaat ne ah, grève bi de du pexe. Léegi xam nga luy pexe? Nañu woote point de presse kaas. Suñu gisul solution, ñu woote waat kaas, jàppee ko noonu quoi. Loolu moo gën fitna bi, parce que ay du yem si bopp borom. Te ñoom tout le temps bu ñu xeexee rek, li leen ciy fekk mooy foog nga dégg si ay moor wala foog nga dégg si moor. Loolu man rafetlu wu ma ko quoi. Benn bi mooy dem si côté état, ñoom dañu war a di gëstu booy yi, ndax tey ñoom bu ñuy laaj réew mi dañuy dem foofu. Booy di leen jàppale ci lu bëree bëri.
Dem de.
Comprendre nga?
Waaw.
Kon tey bu ñu demee ba toog au pouvoir, war nañ gëstu booy. Bu problème amee, ñoom war nañ ko saafara. Waruñu xaar sax affaire yi am ay 2 jours, 3 jours. Xam nga lu ñu war a def?
Waaw.
Sol seen dàll, dem toog fa waxtaan ak ñoom. Bu fekkee mënuñu dem sax, ñu woolu leen, ñu ñëw, ñu toog, ñu waxtaan.
Responsable.
Réew loolu moo koy doxal.
Ñu ñëw.
Comprendre nga? Mais ñoom du ñu waxtaan, du ñu def dara. Ba pare ku si nekk si ñoom, boo taxawee jël kàddu, waxu politique rek ngay wax. Ñii alalu réew mi fii, ñii def nañu lii, ñii def nañu. Ñun soxlawuñu loolu. Ñun soxlawuñu loolu. Dafa am lu ñu soxla. Xam nga li ma wax sànq rek, maanaam gis nga Sénégal fi mu toll nii, boo yeewulee, amoo xam-xam, muusoo, pour nga réussir fi du yomb.
Du yomb de, doo jàll sax, doo am, doo xam dara, doo xam dara, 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 doo ko wax. Na dëgg de, réew mii fi mu toll nii, way deng la laaj, way deng deng.
Amoo xam-xam, muusoo, pour nga réussir fi du yomb.
Du yomb. Naxaate bee tax.
Naxaate bi dafa bari.
Wax nga dëgg de.
Liñ ñuy gëmloo dafa bari. Comprendre nga? Liñ ñuy wax dafa bari, te loolu dañ ñuy dicté, duñ ñu defal. Te bu ñu amee lu ñu bëgg rek, pare nañ ci, dañuy dem seen yoon. Père, comprendre nga? Bu ñu amee lu ñu bëgg rek, ñoom lijjanti nañ seen bopp dem. Te tey boo jàngatee affaire yi, ñoom majeure partie bi yëpp seen doom yi duñ jàngee université. Ku ci am moyen rek rawale nga ko.
Ah.
Dem nañ jàngi bitim réew, nekk feneen. Léegi ñun doomu baadoole ñooy nekk fii di sonn. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Oui.
Booy ñoo war a yeewu, nekk ay nit. Waxuñu leen nag bu leen foral nit wala bu leen ànd ak nit. Ànd leen ak ku leen neex, foral leen ku leen neex, mais dafa am fu ngeen yem. Maanaam bu leen kenn def loo yenn yi ngeen koy def. Yoral sa carte, boo waree voté, voté. Nit tamit bu wootee, boo munee dem nga dem, boo ñëwee nga toog, nga jàpp sa ñàmbur. Mais di xeex, di reyanteel nit, di sonn ci moom, def lu nekk. Tey yaa ngi nii, même pas 2 ans sax, yaa ngi taxaw di décider waat ne non, dañoo juum wala xamuñu woon wala nangam. Mais waroon nga teel a xam ne kii ba muy ñëw, lu mu lay wax yëpp gëmu ko. Booy te ay waxi politique la. Booy itam dañuy sonn quoi, munoo bàyyi.
Ah, moom nag fi mu toll nii daa mel ni régime bi àndut ak ñoom de. Ah, ndax ànd na ak ñoom? Déglu ko rek.
Mbir yi du yegg si fii.
Ah déet, du déglu rek.
kenn
Loolu kay yoo xam nga ko sax, ndax tey ba ñu déggee coow li takk, lu ko waral nga ne lii la, solal sa dàll wala taal sa oto dem toog woo leen. Luy problème bi? Ñu ne la lii la. Ah, xaar leen, may leen ñu, dinañ ko saafara. Léegi toog leen ngeen déglu ñu. État la ñuy wax, mun nañ ko lijjanti, loolu du problème. Mu jeex. Mais chaque jour booy bàyyi benn affaire di dem, benn affaire di dem, benn affaire di dem, après yow lu toll ni premier ministre toog fële naan non, ay politiciens ñoo fay ay nit pour ñoo ñuy xeex. Loolu xam nga ne.
Ah, est-ce que loolu premier ministre moo ko wax nag, sama waa ji?
Du wax bu yenu maanaa, nañ waxante dëgg tamit quoi. Ah, kan mooy fay nit naan dem leen ngeen xeex wala def leen li wala def leen nangam? Ñoom ne ñu ngi xeex pendant 3 jours, 4 jours. Kon ñooñu am na lu ñu bëgg, te li ñuy xeex nii seen bëgg-bëgg la. Nit mënu waaw, maanaam seen i soxla la quoi. Bu leen ko kenn xeebal tamit quoi. Am nañ droit kaas. Ah, mais mënoo yëkkati ba.
Li la ñuy wax liberté d'opinion, ku nekk rek da ngay wax, am nga droit wax de. Ku ne am réew mi, ku ne am nga droit wax. Déglul.
Démo Ndiaye, équipe nationale dëgg la, jëlal réew mi, indil nañu raaye, ñun ñëpp ñu bég, ñu kontaan. Ah, yëkkati ay millions yu bari di leen ko jox, te ay nit a ngi fii soxla ko, mënuñu ko am 40 000 francs. Ah, li nga jëloon séddale ko, mënoon nga ko dugal fi, fàtte ko fii, parce que ñee tamit ku si nekk si ñoom Yàlla teral na la. Dañu waxante dëgg quoi. Da ngay xool luy l'essentiel nga def ko.
Moom ànd na ak yow.
Xam ne lii priorité lañ ko war a def, mu jeex, bu ñu paree ñu nekk si leneen.
Mais ñoom joueurs yi sax jotagun seen ndàmpaay de, jotagun ci ba léegi nag booy, jotaguñ ci.
Foofu tamit bërëb wutukaay xam-xam la, waruñu fa nekk di dugg di xeex, di taal, di defati yooyu quoi. Vraiment loolu.
Rafetlu.
Non, réew mi kay.
Lan ngay ñaanal Abdoulaye?
Nee na réew mi kay moom am na lu ko naqari ci réew mi de. Kon ñu bàyyi ko mu ñaanal aji dem gi, buñ ci noppee ñu tàggoog yéen mbokk yi.
Waaw, ñaanal rek lu julli di ñaanal moromu jullitam rek. Ñu tëdd, Yàlla na ko gënal fu ñu jóge rek, xam nga.
Amiin.
Di ñaanal yaayam tam xolu muñ. Dañ koy nakarlu, dafa métti.
Surtout yaayam.
Waa Grand Yoff, xam nga. Tiis la bu métti, tey kenn mënul dem fenn. Moom papa ñoo jaaxaarloo benn kër. Xam nga. Te tey li ma doon wax rek, maanaam da ngay yee fitna wala dina sax man ànduma ak diw, dama bëgg réew mi tàkk pour bu ko defee mën a ñaw, parce que doo xam après lu muy jur. Mun naa dem ba dal sa kaw, ba dal si say mbokk.
Ay du yem ci bopp borom.
Tey loolu moo am. Xalaatuma woon ne sax fii lay amee.
Comprendre nga, dafa métti quoi, yor sa doom.
Maanaam lépp lu ñuy def daal ci waxtaan rek.
Ñu waxtaan.
Waaw, billaay.
Waxtaan.
Xam nga yaayam yaakaaroon si xale bi, doon sonn si moom, moom mu doon dimbali yaayam, jël la mu yor yëpp yóbbu ko defal ko foofu quoi. Billaay, dafa métti quoi.
D'accord.
Dégg nga, doon na dimbali yaayam, jël la mu yor yëpp yóbbu ko defal ko. Xam nga loolu tamit yombul de. Ah, macha Allah. Kon nag jàmbaar la de, jàmbaar la de, jàmbaar dëgg la woon. Ah, ndax yaay ji fonde la doon jaay te moo ko doon jàppale, moo ko doon jàppale, moo ko doon jàppale de. Ah, ko loolu yombul de, yombul de.
Sonn ci moom tey ba mu dem université tey.
Yombul. Wallaahi.
Amul lenn lu dul faat nañ ci sa doom.
Dafa métti.
Moom laa lay wax nii léegi. Xam nga tey déggoo li ma la wax, képp kuy sénégalais rek war nga ko nakarlu. Dafa métti, dafa ñaaw quoi. Billaay, dafa métti quoi.
Wallaahi.
Yaa bu xalaatee loolu sama doom moo may jëlee samay bagage yenn yóbbu, doon ko jàppale si togg yu bari.
Waa ji de jooy rek la def.
Xam nga bu wàccee mu dem yenn waat affaire yi indi, yombul. Yaakaaram yëpp mu teg ko si moom sax. Dégg naa da ko doon wax, dama amay xaritam ñu fi ñëw dem, loo wax mu ne la: "Eh boy, sama yaay si man la yaakaar."
Man la yaakaar, waaye kàddu moom.
Xam nga kuy, waaw, xam nga kuy daw lu bari dem di wuti xam-xam pour mun a am dimbali ay waajuram. Tey nga xëy un bon jour ñu woo la ne la sa doom wàññeeku na tamit.
Dafa ñaaw.
Neexul si xol quoi.
Métti na, métti na.
Ah, après bu loolu jàllee nga gis leen ñu ñëw fii dugg jaale génnaat, xam nga jëlaat affaire yi récupéré ko, def ko affaire de politique. Ñun soxlawuñu loolu. Comprendre nga, ñun soxlawuñu loolu. Am na leneen lu ñu soxla lu dul loolu, mooy jàmm.
Wax nga dëgg de.
Ak dimbalante bi, yërëmante bi, yërmande bi. Ñun loolu la ñu bëgg ci réew mi.
D'accord, message bi ci étudiants yi.
Te dégg nga ko noonu. Moom daal buñ ko dégloo moom, daanaka dina wax lépp mu xalaat lépp ci réew mi tarkal la. Donc jàmm lañ fi soxla, waaye itam nekk ci ñun ñu teg la sa place, nga xam li la war ci réew mi nga di ko def, waaye itam li war ci ñoom autorités yi ci askan wi, ku nekk ci ñun na ko def. Ok, étudiants yi nañ leen dimbali, ci ñun la ñu bokk. Takk der yi nañ leen dimbali, ci ñun la ñu bokk. Ki lal taabalam ci koñam sax di jaay nañ ko dimbali, ci ñun la bokk. Ah, ku nekk li ko war ci ñun def leen ko rek, jàmm ni ñooy. Ah, kon ñu tàggoo leen foofu, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. 78 453 48 86 mooy numéro café ga. Ay ca kon maa ngi leen di teewlu, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.